Beneen bi ci des sax mooy, nga baal ma, ma sërxal fenn, mooy gis nga communication bi. Sonko, il faut mu jugaat ci tuuti.
Bu Pastef.
Bu Pastef.
Dafa am ay failles.
Dafa am ay failles.
Ci naka?
Mooy attaques yi nga xam ni tout le temps suñ ko defee ci nguur gi lay jëm. Mu laal Jomaay, Jomaay jàpp leen tëj ci kaso bi. Loolu amul njariñ. Waaw.
Gis nañ ci barki démb sa kii.
Sama mbokk Imam Dramé.
Imam Dramé.
Maanaam jëm Imam Dramé. Xam nga li mu wax, daf ne ndax pare ngeen yéen suñ doon songu ay Sonko, ay jàmbaar yu pare pour joxe seen bakkan. Ba mu demee yóbbuñ kaso bi, tëj ko. Tëj ko 6 weer sursis. Ba pare, xam nga kooku dee saa moom fii ak 6 weer yi ci kanam moom moomatul boppam. Lu muy wax dootul wax de, jeex na. Parce que ba ci jiitu mooy ragalu leen, mais ak wér la amul, wér gum jàkkaarloog ñoom amu ko. Kon kooku nan lay man mooy du moom bu dee soxnaam du ko ci ba, ay mbokkam duñ ko ci bàyyi. Waxate moom duñ ko ci ba moom ñoom.
Dafa faju ji woon weer yi la ci ginnaaw de wéru.
Sama waay la, waaye sama nita. Duñ dañ di déggante. Sama nita dañ ñuy déggante mukk mukk mukk, wallaay Yàlla xam na ko. Te dama jamono bi combat bi gën a métti, Macky Sall na fi sax, ma amoon benn agence bu ndaw demoon fa Espagne, waxtu bu ne daf ma daan woo di ma apprécier, di ma gën a soññ. Bi nee ba combat bi tàng ci jamono yi nga xam ne ñu ngi ci dernier virage yi, boobu it ñëw na assisté mbir mi bu baax, malgré boobu yaramam mayu ko ko, may ñëwoon na. Wax boobu la wax, ñu yóbbu ko kaso rapidement. Mais am na ko wax lu gën a garaaw loolu te ma nga këram tëdd te amagul procès. Doudou Wade nee na nañ coup d'état Diomaye. Déggu leen loolu yéen? Loolu la ko waxee. Daf ne réew soo demee ba président bi ko jiite légitimut, amul pouvoir populaire bu ko jox état, kooku armée rek moo ñu ci mën a dimbale. Waaw, mais exemple bi ngay joxe, xanaa da ngaa bëgg a leeral mbir yi nit ñi la xew, loolu waral exemple. Exemple moom leeral mbir rek ko tax a jóg. Yàlla dafa ne inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan maa ba'uudatan famaa fawqahaa fa amma allaziina fi quluubihim maradun. Dana Yàlla amul kersa ci da joxe exemple di jël sax ab aw mbóot wala muy jël aw yoo. Kon exemple boobu muy joxe noonu ci mim réew, di tudd Diomaye, di tudd état, di tudd coup d'état, bis boobu wur woon fanaan këram. Mais Diomaye xam na ne potentialité bi mu soxla pour deuxième mandat, camp bi kii bokk da cee bokk. Mooy PDS daa bokk ci ñi mu soxla pour dem deuxième mandat. Moo tax mënut a jël ci ñoom leader bi toll nii di ko yóbbu kaso.
Ñu war a recycler.
Pastef naka la mën a def ngir mucc ci arrestation yi wala limogeage yi nga xamante ni ñu ngi koy gis seen camp, muy directeur yi, ministre yi, boo moytul ci rang boobu lañ jëm?
Non, limogeage moom ñoom mënuñ cee mucc, luy continuer la moom. Parce que ndax mënuñ cee mucc mooy séntul ñu limogé Ousmane Sonko. Waaw, séntul ñu limogé képp koo gisoon keroog mu toog keroog bi Sonko woote ci lu foofu ci hôtel Asalaay bi. Mooy séntul ñu limogé dimanche, mënuñ cee mucc, mais président moom mën nañ cee mucc. Mën na cee mucc mooy gis nga waxtu wii discours buy tax nit ñi génn ci mbedd mi xeex. Yéen de def man ngeen a jàpp mën naa am njariñ, waaye man jàpp naa ne amul njariñ. Man li ma jàpp ne mooy li am njariñ mooy parti bii ñuy wax Pastef, ñu massifier ko bu baax, gën ko yaatal, jël discours bu ànd ak yar ak teggin ak discours bu ànd ak ay preuve yu wóor yooyu teg ci loxoy population sénégalaise bi, ngir na ñoom ci élection la ñuy jëm yoo xam ne saa yu ne bu fa tajot ku dugg ci mbañ gàcce ci sam xel ngay desal. Xel moomu nag nga fexe ba balaa dem ca mbañ gàcce nga wax ko lu ko yey, ba bu ca demee xel du xanaa ku dul yow.
D'accord.
Man loolu laa jàpp na ñun mooy suñu combat actuellement. Parce que suñu candidat président Sonko la. Suñu candidat bu ko fi Yàlla bàyyee moom élection yi da koy jël 2029. Kon kooku li mu soxla du maanaam waxtu wi ñuy naturaliser ci côté ngay wax baat yoo xam ne ku ko dégg mën laa yóbbu prison. Parce que Diomaye soxlawut kuy wax wax boo xam ne wax bu dépassé la, nga bokk ci ay parti pouvoir bi, nga bokk ci parti ay APR ak yooyu pour nga dem prison. Ñooñu duñ dem prison, duñ leen tëj, wax buñ mën a wax du mujj fenn, parce que seen appareil d'état la soxla, seen appareil politique la soxla, waaw.
Apte Azalaï, may wax question boobu. Dañu ngeen fa. Muy Alliance patriotique pour le travail éthique et éthique.
Waaw.
Ngeen daje fa ngir xëy na coalition bi Diomaye def clarification. Coalition parti Diomaye président. Ngeen daje fa ngir dajaloo ndax Sonko bëggoon na seeyal coalition Diomaye ci apte. Tey daje ngeen wax.
Mais loolu Diomaye sax bëggoon na ko.
Diomaye bëggoon na.
Waaw.
Lan moo ko?
Waaw kay.
Lan moo ko
Xam nga Diomaye dafa dem xool apte, gisatu ay intérêt. Diomaye benn soxla la am, muy farwaat 2029. Xam nga Diomaye dafa am ñu ko jege di ko gëmal ne ko maanaam benn mandat ci président dafa mel ni nga sol mbubb te solo tubéy.
Waaw, mën nañ ko misaale.
Ah, noonu lañ ko misaale. Benn mandat ci président dafa mel ni nga sol mbubb te solo tubéy, faaw nga dem jël beneen mandat pour sol tubéy ji. Loolu lañ ko gëmloo. Te fekk yow jamono biñ lay soloon mbubb mi, yow mbubb mi du sa mbubb, dañ la ko abal. Dégg waa Abbas Diaw Fara bàyyi delloo ngi lay nuyu, mooy summi sa soppi sa jikko ji ni nga mel léegi neexuma. Abbas Diaw Fara mooy nit Abbas dañ koo abal am mbubb mu sol mbubb mi du ko delloo.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi apte bi mu la laaj.
Léegi nag apte boobu boo gisee Diomaye moom mu d'accordoon ci ñu sax, xam nga Sonko nee na ci suñu meeting ba le 8 ñun dañoo waxtaanoon ci sens turu coalition bi.
Loolu la waxoon moom Sonko. Léegi pour ñu taxawal benn boo xam ne moom mooy gën a yaatu coalition Diomaye. Ñu d'accord ci ñëpp a Diomaye d'accord ci. Ñu tuddee ko APT. Waaye léegi yëg naa ne ñoom ñi ngi programmé yëkkati coalition bu ñu wax Diomaye président ba bëgg li moo sax madame Aïda Mbodj pour indi fi benn daam boo xam ne kooku duñ jiite.
Waaw, ndax loxoom setul.
Ndax loxoom setul. Kon d'accord nañ ñoom. Ndax nag ñu d'accord ba yàgg Diomaye génn ci, mooy li ko def mooy ni mu génnee ci rek, ah, delloo nguur gi rek moo tax mu génn ci lépp luy tax du mën a delloo nguur gi. Te APT da koy xañ nguur gi. Waaw, APT moom coalition boo xam ne ku ko dégg.
Sonko lay jàppale.
Sonko lay jàppale.
Kon Diomaye bëgg deuxième mandat, du gisul intérêt ci muy dem ci APT.
Kon mooy li ma la wax. Nee na moom d'accord na, mais intérêt da ci nekkatul ci APT. Mais nag APT moom moo ci war a ëpp ay intérêt. Parce que li tax mu ci war a ëpp ay intérêt mooy moom bu amee benn président bu ko lebal, président parti bu ko lebal, moom président boobu nit ñi fexe pour fay ko. Wolof ne su tan amoon ngor bu ñuy gub Mbaam moo ci ëpp say.
fay ëpp say.
Luy tax Sonko falu, ku ci war a gën a góorgóorlu ci mim réew?
Xanaa ki mu joxoon nguur.
Kon ku ko war a gën a doon jàmbaar ci APT ngaa mbir mi da am leen lu ci ne rek lu kenn mën ta wax wala ku wax ñu tëj la.
Coalition bi lan nga ci jàng? Gis nañ député yi ñëw nañ, président assemblée, ñi ci bokk ñëpp. Ah, tey jii lan mooy processus bi nga gis tey? Est-ce que am nañ doole gàddu nguur 2029? Gagné ko Ousmane Sonko.
Waaw. Xam nga am na lu ma fi fekkul woon.
Waaw.
Mooy bi mu wooyee député ñii dem ñi bañ.
Waaw, ñoom Cheikh Bara demuñu.
Ñoom Cheikh Bara demuñ, waaye am na ñu dem. Ñi dem ak ñi toog, man ku ci ne gis naa intérêt yi tax sa mbir ñi dem, gis naa ne dem gi baax na lool ba jéggi dayoo.
Ci nag.
Waaw, ñi toog itam gis naa ne toog gi baax na lool ba jéggi dayoo. Ànd bañ ñoom ñëpp musiba la, waaye ànd dem ñoom ñëpp it musiba la.
Musiba la.
Maanaam ñu séddale ko ñii toog ñi dem. Li tax muy njariñ li mooy, gis nga da ci am koo xam ne philosophiquement day dégg situation Diomaye, malgré le député la bokk Pastef, mais jéggiwut Diomaye ak Sonko. Loolu xam nga bari na. Mi ngi dégg problème Diomaye ak Sonko, waaye ci mbedd mi la koy dégg. Mu ne man boobu ba tey maa ngi naan lii problème bi am na amul, ay rumeur rek laay dégg, naa dem toog ak président ba xam moom li ma koy déggal nu mu demee. Fi ne am na ci ñoo xam ne bañ demee ñoom ndeysaan seen bopp dafa leer ci ne Diomaye nag changé na yoon. Am na quoi bi mu génn dana man la Ndeye Khady Ndiaye waxoon ne ba ma gisee Adji Sarr ca kii ba xam nu mu ko tuddee woon, nee na ka ma gis bokkut ak ka ma xamoon. Mooy ñoom bi ñu demee gis nañ ku ñu xamutoon fi ne kuñ bokkoon ay conviction, ay ngëm-ngëm. Nee na gisatuñ, gisuñ ko. Moo tax kooku bu demutoon ba tey day wéy ji dund ci kumpa moom. Moo tax dem gi am njariñ. Léegi nag ki demut moom, li tax mu am solo mooy Diomaye da koy wóor ne am na ko xam ne moom lu métti métti taxoon na pour ba ko moom desal na ne kii moom bëggatut a xam li xew, nii lay baaxee, nii lay bonee, nii lay dëngee, nii lay jubee, fii lay jàddee, fii lay wëlbati ko, fii lay tourné. Moom itteel du ko mooy yow xas naa la sib sone banaa la dootuma ànd ak yow, mooy loolu rek, comme ku mel ne man. Loolu tax ñu dem ñi demuñ. Léegi nag député yi ni ñu positionné woo comme ci li nga laaj léegi, ñoom alhamdulilahi rabbil alamin. Man dëgg-dëgg député yi nag bett nañ ma. Waaw, wax dëgg Yàlla bett nañ ma. Waaw, li tax ñu bett ma mooy jëpp moo ne fermeté bi am nañ ko ci procès bi. Jàpp moom loolu man wax dëgg Yàlla gisuma ci ñoom kenn ku layaam layaami ku dul kenn te rectifié na ko. Man nangul ko nag rectification te dana ci continuer nag. Ku dul kenn man naa ko maître Tall ma problème mu tudd ko.
Soo ko fokk mbaxanaa mel na yoon.
Waaw, d'accord.
Ñoom ñaari xarit la.
Ah, d'accord, mooy ma wax rek, xam nga nit doomu aadama saa yoo taxawee wax mbir avant bis bay dellu si nga xëy génnaat ci, mooy sa njortu ak say xalaat daf laa nax. Gis nga nit ñi ne fii nu aw mooy yoon nga dikki waat fi ne kooku ci ñi gën ci nit ñi la bokk.
Ñëppay jum.
Ñëppay jum. Ki dem ba jàpp ne moom dafa génn mbooloo mi te war naa dellu si, mu gaaw dellu si. Kooku man ki man kooku bu dikkee dama koy téye sax nu gën dama ko téye woon ba mu génne mbooloo mi. Parce que nit ki xam la xew mooy ki dem defe ne fii dara nekkatu fi, mu dem xam ne la fi newoon moo fi newoon, mu dikk nangu reconnaître erreur am. Kooku moo gën a doon ki ñu war a gën a téye. Mooy moom def na benn sortie ne xam nga député yi keroog bi ñu wote seen loi boobu ndeysaan, te Alioune Sall andil leen ko, man na leen yéen a ngi man a député yéen a ngi wote loi boo xam ne yéen a ngi tëj seen bopp de. Te loi bi kenn tax ñu indi ko fa muy Cheikh Bara Ndiaye. Loi bi Cheikh Bara ngeen ko rëb, loi bi Cheikh Bara tax ñu indi ko, loi Cheikh Bara la.
Dinañ ci wax.
Waaw.
Loi Cheikh Bara la.
Loi Cheikh Bara la de. Loi bi Cheikh Bara dong ko tax jóg. Mooy ñoom bi ñu commencé am problème ci site internet yi, mooy bi Diomaye amee problème ci coow lu mel nii. Te Diomaye li tax critique metti ci moom mooy Diomaye daa am baat bu ko Cheikh Bara wooyee keroog ensemble, mais am na neneen nu ma ko mën a woowee. Diomaye ndeysaan Yàlla da koo dimbale, dafa ko teraanga ju rëy. Teraanga ji nag li Sëñ Tuubaa ne saa dafa bi laa dara la teraanga ji mooy Diomaye da koo jot, da cay jot te andu teg lor fi ne.
Da cee jot.
Te andu teg lor, andu teg benn problème, da cay jot sans stress. Mooy dañoo départ di wuti nguur, Yàlla jël stress bi ak musiba mi ak coono bi ak critique bi Ak saaga bi ak xas bi ne nag yan ko Sonko ba mu des gan, jël Jomaay teg ne moom di protège, di sang ko raxas ko jox ndox muy naan. Ñu dem ba maanaam njariñ li dikk, Sonko jël ko teg ci loxoom féete woon coono. Kooku fi ne critique bi gën a ndaw xamu ko moom, xamu ko, xamu benn critique. Xamu critique. Par exemple mooy ki nga xam ne maanaam dafa judd fekk baayam yor lu dul jeex, muy dund ci loolu ba am 20 ans, am 40 ans. Bu demee fu ñu ne ñii de dañuy togg añ tibb ci reer, moom loolu du ko xam, xamu ko. Mooy Jomaay moo tax critique bi gën a tuuti su ko déggee rek maanaam day daal di fettax moom.
Nanguwul critique.
Da koo xamut, xamu ko.
D'accord.
Xam nga Macky Sall jaar na ci ACPADS, jógee na fa ñëw na ci PDS, di jàkkaarloog Idriss Seck, jógee ñëw opposition, ñu dàq ko ci assemblée, waa APR, waa PDS di ko san di ko yàkkam xay. Avant muy dem moom xam na luy critique, xam na luy responsabilité, xam na luy wut état, xam na luy opposition, xam na luy jàkkaarloo, xam na luy jaamaarloo. Diomaye xamut lii. Bu dikkee nag ñu bëgg ko def nag, day déconné.
Day fippu.
Day déconné.
D'accord sëñ bi, loolu am na solo. Waxtu bi moo ñuy xoj.
Ah, très bien.
Voilà, ñu daal di dem Cheikh Bara Ndiaye pour tëj. Xam naa ni waxtu li des bëreetul. Cheikh Bara Ndiaye, sa wóllëre, sa xarit, dégg naa barki démb discours am sax mu ni sëñ Modou Asta ma waxoon bàyyi naa Diomaye, man tamit bàyyi naa. Mais fan yii gis nga daanaka depuis bi gars yi demee palais ba léegi dafa taxaw li mu ko duppee woon mooy Diomaye def leen a jëloon dugaleen ci saak, mu xëy mu jël député yi gën leen ci saak bi, ndax li leen Diomaye so daf leen a soloon ngir ñu dalal askan wi. Tey ji gis nga discours yi mu amal fan yi, surtout fi nga xam ne mooy Walfadjri, tout ça nekk loo xam démb def na benn sortie boo xam ne ñu bari alerte la ci ñoom. Nee na ay 4x4 ñëw nañ këram doon wër, dañoo bëgg jël bakkanam. Mimi Touré génne ko ci ak lu ni mel, moo koy danqaaf ak lu ni mel. Ginnaaw discours bi nga xam ne amal na ko assemblée ci fan yi passé, tey jii discours boobu bi nga toogee en tant que sa wëllëre nga dégg mu koy amal ak jamono ji nekk liñ xeex lépp, tey jii beneen ku bokk Pastef taxaw ni bakkanam daf na ci xotti gerte, tout ça, na nga ko gisee?
Waaw, xam nga loolu moom nit sikk sàkkuwul ne loolu mu wax man dëgg la. Xam nga lu tax? Mooy gis nga état Sëñ Tuubaa.